Kër nii ñu jagleel ko Cheikh Oumar. Am na ñu ma ne bu fi yemoon sax neex, waaye mënuñu ko fi yemale parce que dañuy doog a tàmbali et que waxtaan wi buñ ci duggee di ngeen ci barkeelu bu baax a baax ak fu ngeen mënti nekk ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Serigne Cheikh Tall, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel. Laataa ñuy jox kàddu gi Pape, ñu ziar la, bàyyi la nga nuyoog suñu xarit ci nga xam ne ni ñoo ànd ak ñun ci quartier général bi, Seydi Tall.
Ah, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Pape, xam naa dañuy jël nuyoo yëpp rek di la ko teg sa loxo.
Jërëjëf.
Su ko defee nga jottali ko ustaas yi.
Incha Allah.
Ndax tey moom, tabaarakallahu, yow la ñuy nuyu si.
Waaw.
Ndax ñii moom ñoo dëkk.
Macha Allah.
Moo tax tabaarakallahu ñu ngi nuyu monde bi sax la ñuy wax. Ndax quartier général fa tabaarakallahu ñëpp a koy seetaan. Te itam ñëpp a ngi toog di xaar li nar a xew ci guddi gi.
Incha Allah.
Ñu jagleel ko ki nga xam ni mooy bàyyu diine ji. Ndax Cheikh El Hadj Omar, Yàlla dafa dogal mooy bàyyu diine ji. Moo tax Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu waxoon ko: abu diini wa taqwa, axu sidqi wal huda, walam yarda ma laysa al ali anhu radiya. Sëñ Babacar Sy dafa wax ni sooy laajte su diine doon am baay, kenn mooy bàyyu diine, mooy Cheikh El Hadj Omar. Tabaarakallahu, te itam di soppe ñëpp nag. Foo dem rek tey ñu ngi xaar Cheikh El Hadj Omar. Soo demee Touba.